Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii ginnaaw raay seet si benn xale boo xam si nii coow li bëri na nag, ndax def na fi dara, defagu fi dara. Xam naa seen émission seeti mbër, incha Allah lépp dina feeñ, ndax li may wax chaque jour, SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy koy takk ngemb, te ñoo ko digga woon te digga bor la, te mi ngi noonu. Comme moo tax tey ñu ñëw fii seet si ko, Onde le Fou numéro 2. SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo leen di fay, leen nuyu, di ziar ñëpp, di nuyu sama doomu nday yi teew fii nii, ku ci mel ni Boy Soose, sama doomu nday Solo 2, Pape Thierno, sama doomu nday Bébé Zoro, sama seex, sama patron Onde le Fou, Samba Rongo. Ñu nuyu ñëpp, di nuyu waa am si cosaan yëpp, di nuyu sama coach moo lëppi, di nuyu tamit Morolan bi nga xam ne fa laa dëkk, di leen nuyu au partage, nuyu waa Morolan bi yëpp, di nuyu tund Morolan bi yëpp ba loofe, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu sama patron Aada borom Sandaga, maa ngi koy nuyu, sama yaay Ndey Maguette Fandiaye, di leen nuyu, di nuyu sama patron Malick Dios, Daouda Rinki, Sëñ Mbay Zal 56, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bëgg Onde le Fou numéro 2, maa ngi lay nuyu. Di nuyu tamit sama doomu ndey ji, yaayam day sonn si ñun suba ngoon, guddeeg bëccëg, xamul doomam, xamul dara, ñëpp ku mu gis dalay jàpp comme doomam bu muy jur, ñun ñëpp lay yemale. Xam nga mu nekk tamit borom baax, di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér di yaram, di ko ñaanal tamit lépp lu mu bëgg ci carrière moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Di nuyu tamit sama yaay mère Dugar Museur numéro 2, maa ngi koy nuyu bu baax a baax au partage, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit, di jaale tamit suñu yaay ji wàññeeku, muy yaay ñoom maas, di ko ñaanal tamit fu mu jëm gënal ko fu mu jóge ak mboolem jullit. Suñu papa yaa tamit di ko jaale Omar Faye, vraiment tamit metti na tamit, mais xam nga di ko jaale waa koñ bi yëpp, di nuyu ñëpp, di bëgg képp kon na nga bëgg Onde le Fou numéro 2, di bëgg ñëpp.
SBT Média la, seen émission seeti mbër. Di nuyu nag waa diaspora bi bu baax a baax a baax, rawat na ñi nga xam ne ñoom ñooy safo SBT Média, rawat na ñi nga xam si nii nee nañ ma ñun waxuñu SBT Média, mais yow Mass foo jëm rek ñun foofu lañ jëm. Ah, mi ngi noonu. Te SBT Média wax naa la ñàkk ci abonné wóorut, kon abonné leen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd. Ñun wax naa la boo bëggee dund làmb pire 100% làmb, jàppal SBT Média, ndax SBT Média moo lay wan espoir yi nga xam si nii incha Allah fii ak 5 ans ci kanam ñoom ñi war a nekk, ñi war a téye làmb ji ëllëg, SBT Média moo leen di wane. Kon SBT Média ñàkk ci abonné wóorut. Mais Onde le Fou numéro 2, la moo andi turu Onde le Fou numéro 2?
Waaw, tur bi lu ko andi du kenn ku dul sama grand frère Onde, ndax daf maa bëggal boppam, fépp fu muy dem da mel ne rakk day téye sama loxo, mu ne ma kaañ dem, fii laa jëm. Xam nga mu bëggal ma boppam, ma war a ma jël sama tur jox ko ko.
La moo la booleeg làmb, loo doonu la wala danga ko màgg bëre?
Non, doonu ma ko. Xam nga dañoo nekk ay ndaw, maag Solo 2 mi ak sama doomu ndey Bébé Zoro, ñu doon ay boyu ndaw depuis 2010 ba léegi, ñu koy foowee, ñuy seetaan ay ñoom sook ay ñoom jët li, ñu leen di seetaan ñoom ñuy bëre mbapat, ñu ñëw topp seen ginnaaw, xam nga jaar seeni tànk ba Yàlla dogal ba ñu yegg fii ñu yegg.
Onde le Fou numéro 2 mbapat na wala mbapat?
Non, man loolu jarul ngay laaj, depuis 2010 ba léegi maa ngi mbapat, barki alxuraanu karim.
Ay combat nommé wala tournoi?
Ay tournoi ak ay combat nommé yëpp bëre naa ko.
Ñaata combat nommé nga def mbapat?
Mbapat bëri na, barki alxuraanu karim, mbapatu ginnaaw raay dama ko toj. Billaay wallaay taalaay, te tagguma sama bopp, lu amul seede baaxul.
Loolu ñaata combat nommé nga def mbapat?
Daa bëri na, barki alxuraan.
Limal ma rek à peu près nga ne ma def naa benn 15 combat wala benn 30 combat nommé wala.
Barki Yàlla mënuma koo compter, barki alxuraanu karim, daa bëri ba mënuma koo compter lu ma mbapat.
Léegi ñoo xam ne si làmb xam na leen say morom ci ñi ñuy toj làmb ji, ñoo xam ne làmb xam ne laale ngeen, ñoo xam ne laale ngeen ñu daal la wala nga daal leen, ku si mel ne kan ak kan?
Non, si arène bi pour l'instant nii.
Non, ci simple ci mbapat bi laa wax, ñoo xam ne bëri ngeen mbapat te tey ñi ngi toj arène bi.
Non, amagul, non.
Amul kenn koo xam si tey làmb xam na ko, koo xam ne laale ngeen ci mbapat?
Non, booy laa, dama ko ma fenn, booy bu ndaw laa.
Tournoi yi nag?
Tournoi yi tamit noonu, barki Yàlla.
Ñaata tournoi nga mos a jël?
Bëri na, car masàllaa, billaahi damaa toj làmb àll beeg yëpp.
Àll bi fan fan nga fi dem?
Seeseen, Bawol, yéen, Morolan yëpp, ma foo dem maa ngi fa, barki alxuraanu karim.
Dégg ngeen ko li mu wax ci li nga xam ne moom mooy mbapat bi. Nee naa ko combat nommé mënu ma, dafa bëri, mënu ma ko lim. Ah, te man ci loolu dafa bëri, parce que gars yi nga naan Onde le Fou borom drapeau yi, est-ce que drapeau yi da nga am sa benn xaru téer rek boo xam ne da nga fay jaar mu lay ñawal kii rek ngay takk see bant ñu naan Onde Onde?
Non, Yàlla tere, Yàlla mu ci Yàlla suñu borom musal, man joowee ma noonu sax.
Parce que Onde man coow li ma dégg Onde le Fou numéro 2, Onde le Fou numéro 2, ma yaakaar ne nga ni ma ñëw fekk nga nekk na vraiment Onde ba pare ak drapeau yi ni drapeau yi bëri, coow li bëri.
Non, xam nga rek Demee fa noonu, man joobee ma noonu sax sama àdduna. Ay dem ci ay téer naan ay ñëwal ma drapeau bi.
Am na boo yoo xam ne seen drapeau yu bëri après man maa ko mujj détecté. Ndaka dañoo am seen copain téer buñ kii ñu dem bindal leen ñu ñëw takk ñaw takk ñu ne yee nangam drapeau yi.
Non, laaj ma booy yi, man joobee ma noonu sax. Joobee ma noonu sama live sax.
Mu ngi noonu, ñu jëm si sa digganteeg père bi, bokk na ci li tax ñu gën fee ñëw, muy xale boo xam si nii ah ci tarkindaa yi la bokk, bëri coow li bëri. Ah ma dem seeti ko, mu ne ma booy ñi mu ñoo lekk sa avance, ma dégg ñu ne Onde le Fou lekk na avance am numéro 2, man il faut ma dem seeti loolu.
Waaw, père bi moom xam nga lu ma la, man lu ma koy wax bëriwul. Ngir Yàlla rek leen laa koy ñaan, ba bi soufflé na taxaw dëggal boppam.
Est-ce que yow ñemewoo père bi?
Barki alxuraanu karim.
Lu tax ma la ñemewoo?
Lu tax?
Parce que da ngay wax ak père bi sëgg.
Non, sëgguma, boo bëggee dégg bu arbitre soufflé, bu dee bu taxawee dëggal boppam, bu taxawee dëggal boppam, barki Yàlla ma dóor ko mu daanu.
Père bi laa la wax de.
Père bi man ngay waxal, Onde le Fou numéro dof bu mag bi. Bu taxawee ma dóor ko mu daanu, man maa la wax loolu. Xaw ma lu may ragal.
Xale bu jàmm bi laa tarkindaa bi.
Non, mun yàgg nañoo dégg ay tarkindaa, tarkindaa yi rek ay daanu ci laan bi nekk. Lu leer naa ñi laa lay tegal, ñoom kese ñooy daanu ci làmb ji.
Sa diggante père bi mën nañ cee séntu xeex.
Xeex bañ a ko xeex. Bu dee lu muy woote dëgg la ci moom, na taxaw ñu xeex maa ak moom. Ma dóor ko mu wàcc si xeexee. Maa ko daa ko bëre, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole. Bu taxawee ma dóor ko mu wàcc.
Bëre bi?
Bëre du ma bëreeg moom, dama koy dóor mu wàcc. Bu ñu bëree barki Yàlla du ñu yàgg maa moom, du taxaw. Maa ko daa ko bëre, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit.
Li mu la yóbbante dégg nga ko?
Man waaye yóbbantewul dara, day xaañ.
Yóbbante na.
Waaw, wax ma lu mu lay.
Nee na combat bi wax nga ci am ak fecc.
Fecc man du ma fecc kat sax, man mënuma sax fecc. Man mënuma sax fecc, barki alxuraanu karim. Mënuma sax fecc.
Nee na daal nga wax li ngay wax mooy nga teel a sant ñi nga xam ne ñoo jàpp si combat bi, parce que plateau bu jour ba plateau bi moom moo fay toog.
Moom day xaañu rek, barki alxuraanu karim, day xaar. Day xaar lu bëri, parewul sax. Man ku may daan mooy ku pare, mais ku parewul du ma daan. Moom daa parewul. Te maa la ko wax fii tey, di nga ñëwaat ci man, man la waxoon naa la ko. Parewul sax. Billaay wallaay taalaay, parewul sax.
Sa diggante père bi séntu nañ ci samp tànk yi, samp jaaga, xeex ba génn nu mu tudd ba dugg boîte vocale.
Xeex laa lay wax ba mu xeex bi kay mooy lool, jeexal na wax ji.
Sa patron Onde le Fou numéro 2 moom ku mësaa dóor moom say mbokk fari la moom.
Ah, loolu la.
Laaj Ada Fass.
Loolu la Yàlla suñu borom dogal. Loolu moo nekk ci man nag. Loolu noonu safara boobu moo nekk ci man, te jour ba dinañ ko xam. Dañu xam ne lépp dëgg la su ma summeekoo ci kàttanu borom bi.
Ma dëgër musóor.
Waaw, maa la wax lool.
Léegi maa bëgg nga jàkkaarloog père bi, yow lan ngay yóbbante ak loo koy dénk ak loo koy yóbbante?
Mooy yóbbante moom lu mu mën a def na ko def ak ay mbokkam, fu mu xam na fa dugg. Man taalibe laa, taalibe sëñ Omar Mbacke laa, aw ma lu may ragal wala loo xam dama koy tiit ci moom. Amul, billaay wallaay taalaay, amul. Moom na pare rek, na pare.
Champion père bi.
Waaw, kooka la.
SBT Média la, Mass.
Ah, Mass, lépp jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm kay.
Ñu jëm si combat bu mag sa diggante ki nga xam ne mooy Onde le Fou numéro 2.
Onde le Fou, waaw.
Waaw, ma seet si ko nag seen émission seeti mbër.
Waaw.
Dégg nga li mu wax? Onde waxal, mi ngi lay dégg.
Fall, loo mën a def na nga ko def. Loo mën a liggéey na nga ko liggéey. Loo liggéey rek doyul. Jàppal ne su ma la jàppee dama lay dóor nga wàcc. Lu leer naa ñi laa lay tegal nag.
Ah, Yàlla baax na.
Père bi, père bi, père bi, père bi, père bi.
Yàlla baax na, Yàlla mu baaxee du tey sëñ bi. Nga naan ñooy nii ak nii. Su ma la jàppee dama lay dóor nga wàcc. Ngir Yàlla rek bul yooru. Jàppale ma te Yàlla tax rek nga bañ a yooru, nga taxaw xeex. Ngir Yàlla rek jàppale ma te Yàlla.
Père bi, père bi, père bi, père bi, père bi, père bi. Combat bi yéen ñaar mën nañ cee séntu xeex wala? Combat bi mën nañ cee séntu xeex yéen ñaar? Mën nañ cee séntu xeex, xeex. Ah, ñeme ngaa xeex Onde le Fou numéro 2 mi yow?
Yow boo
Foo toll ci préparation bi?
Soo xeexee dama lay dóor nga wàcc, bul sax sonal sa bopp. Yow dégg naa bologu billet mënoo koo jaay. Bi yow nga tekki sa ngeen bu dem liggéey, demal nga liggéey. Bologu ticket mënoo koo jaay.
Nga naan gars yi mënumaa jaay bologu ticket, yaa cuub sa drapeau. Yow pare wo amoo supporter Fall, demal nga teggi sa ngemb, am nga looy liggéey, demal nga liggéey ji ko. Demal nga liggéey ji ko laa nga continuer sa téyeur boobu, ñaan Yàlla suñu borom jàppale la ci nga dem continuer ji ko, moo gën si yow. Bologu billet mënoo koo jaay. Maa lay dégg.
Am na yenn business yoo xam ne fekkuñu ko quoi, yaa ngi dégg, làmb moo ñu boole rek.
Sëñ bi, demal nga liggéey lañ la wax. Bologu billet ku ko mënula jaay moom, bu yeboo nga tekki sa ngemb moom.
Mi ngi noonu, père bi lañ amoon si li nga xam ne moom mooy téléphone bi, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Onde le Fou numéro 2. Waaye dégg nga li ko Onde wax, mais Onde mu mel ni sa waay dafa mel ni li ngay wax yëngalu ko sax.
Non, moom tiit na bu yàgg, kii nekku fi sax instant yi moom si wàllum jëm boppam nekku fi sax, moom père bi nekkul sax ci làmb ji instant yi. Ku mënul jaay bologu ticket kooku noonu, xam nga ni mooy promoteur bu ko tëggal combat bi day yàq xaalisam. Ku mënul, moom mënul jaay bologu ticket.
Kon su ma la déggee, père bu yeexee nga duy stade bi.
Barki alxuraanu karim, grand combat bi laa lay waatal nii rek laax bu ñuy yeexee duñu am fu ñuy toog, loolooy wax ji.
Suñu papa suñu Modou Niang mooy jinne de, ndax wax naa ne la maanaam jëni mag yi bu nee ba suur, sëñ Modou Niang moo leen moo yefal jën yi ndaw yi ba tey ñu nekk ay champion. Tey mun a wax làmb génn sëñ Modou Niang, le promoteur de l'alternance. Waaye du nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy montel combat yi, ku si mel ni suñu papa Pape Diagne Seras, ku si mel ni suñu papa Ndoye, ku si mel ni Idi SBT Média, moom it di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam, ndax fan yi dafa xaw a tawat. Ah, boo ko defee mi ngi noonu. Mais sa digganteeg père bi, nga ne bu yeexee du am fu mu toog.
Billaahi, grand combat bi laa la wax de, bu ñu yeexee ñoom du ñu am fu ñuy toog. Combat bi, booy yu ndaw yi ci mbedd bi sax laa la moom la ñuy waxtaanee, booy yu ndaw yi de moom la ñuy waxtaanee. Fu ma tourné ñu ne ma mbër sa combat bi kañ la, sa combat bi kañ la. Maire yeeg paa yi ñi nga xam ne mosuñoo dem stade, maa leen nar a yóbbu stade bés ba ci kàttanu borom bi. Surtout rawatina sama waa koñ fee fu ma nekkoon, ku ci mel ni ñoom Philippe, ñoom Babou, ñoom Aliou Sané, barki alxuraanu kenn si ñoom musu Eumeu Sène mu gën a jege ñoom koñ, musuñu koo yëkkati, musuñoo musul bëre ñoom ñu jug dem. Ñoom ñëpp man maa leen war a yóbbu stade. Te ci bés ba, barki alxuraanu kan, lépp lu mu laaj nañ ko ci def ci kàttanu borom.
Combat bi nekk sa premier combat, moom combat bi nekk premier combat am arène, ah coolu bëri fan. Est-ce que ci côté état esprit bi, est-ce que sa xel dal na ci bu baax?
Bu baax a baax a baax. Ku ànd ak Onde man yaakaar naa ne amoo leen loo xam ne da nga koy tiit wala da nga koy ragal, amul. Billaahi, amuñu lu ñuy tiit si combat bi, amuñu ko.
Wax mbër mu ndaw, wax jàppale, te actuellement ni combat bi laaj na ay jàppale bu baax a baax a baax. Autorité yi nekk ginnaaw raay, est-ce que ñu ngi jàpp si combat?
Non, pour l'instant nii moom, wax dëgg fa neex Yàlla, gisaguma kenn si combat pour l'instant nii. Su ma la nee gis naa nit rek damay fen. Man ñu dul ñii nii ak sama waa koñ ak sama mag Onde ak samay grand frère, gisuma leen. Billaahi, ku ci mel ni ñoom Philippe, lépp lu mu am moo koy def si combat ba may doon ba booy ba léegi di mbapat, musul xàddi jàpp too bàyyi ba muy metti, moom laa gis. Kon bu demee bay neex man du ma ko fàtte. Ak ñii nii sama gars yi, ku ci mel ni booy soose mi sama wet, heure bu ñu dajee dafa naan booy demal nga entraîné yi, loo entraîné doyul. Billaahi, nekk ak samay grand frère tamit, lu ñu ma sant tamit ma def, lu ñu ma tere ma bàyyi. Xam nga ku ci mel ni ñoom Karbala, Karbala borom Enda, maa ngi koy woo ci combat bi.
Karbala benn sama Karbala.
Waaw.
Borom une minute dans la marmite.
Karbala waaw, ñu koy woo, ma ko siy woo, di ci woo waa Seras yëpp. Ku ci mel ni sama patron Rongañ, maa ngi ko ciy woo, di si woo Aada, sama yaay Ndey Mbay, sama papa moo jën, maa ngi ko ciy woo, borom fulum, di si woo waa fulum bi yëpp. Fépp séeréer Morolan nekk maa ngi la ciy woo le 15 août, sama combat maag père bi.
Sa mbokk séeréer yi.
Waaw, di leen nuyu meeroon waroxran mën a warox tundi Morolan tout fulum jàpp lukus kassa gëwut hay jakal ci laan joor ci laan càngoor ñeeb meeroon doog ko tout di combat yi so diggante fu ni père bi le 15 août inshallahu rabbi. Tigi séeréer Morolan xamul rek meeroon doog ko meeroon talan tamit yaara doon ñaan so bu baax a baax a baax di combat yi beneen sin mën a doog yaa sa Ndey Mbay, Amet Ñang mairie naa doog ko, patron yi sa sëñ Mbay aara mairie naa doog ko bu baax a baax a baax a baax a baax, aara 59 Malick Jos yi kiy jàpp Ousmane Laay Bala 3 Karbala Laay Bala 3 taximan mairie naa doog ko mën a doog na tamit Caam, maa ngi la si woo, tamit Caam Laay Kapo, di ci woo tamit suñu grand Laay Maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, di ko wax mu ñëw jàpp ci bés bi. Bés bésam Serif Yande maa ngi ciy woo. Serif Diène maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Moussa Yande maa ngi ko ciy woo mu ñëw jàpp ci bés bi. Di ci woo tamit sama doomu ndey Bébé Zoro mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Tidiane Balde di ko ci woo, suñu mag suñu lépp maa ngi ko ciy woo. Ku si mel ni ñoom Malick Tailleur maa ngi ciy woo, di woo ñëpp. Idi Thiam maa ngi ko ciy woo tamit, di woo ñëpp. Képp koo xam ne dangay bëgg Onde le Fou numéro 2 maa ngi la ciy woo ci bés bi. Di ci woo tamit suñu yaay Jànka maa ngi ko ciy woo ñëw jàpp ci bés bi bu baax a baax a baax. Suñu yaay Seynabou maa ngi ko ciy woo ci bés bi tamit. Na di woo ñëpp fépp foo xam ne fans club Onde numéro 2 moom maa ngi leen di woo ci bés bi. Di bëggee ñëpp, di ziar, di ci woo Demba Solo Kola Diagne suñu yaay, suñu mag la tamit, suñu yaay la. Donc tamit lu muy daj ci rakkam lu raw lool man yaakaar naa lay daj ci man. Di nuyu sama mag tamit Mor Lamp maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di si woo Maam Fatou, Marème Faye, Ayra Faye, di leen ci woo. Aysa kii ay rakkam maa leen ciy woo. Ku ci mel ni sama jabar Aysa maa ngi ko ciy woo. Di ci woo ñëpp fépp foo am fans club Onde numéro 2 yaa moom fa maa ngi la ciy woo ci bés bi. Di woo sama mafia bi waa Tus Tasar waa Raay ba maa ngi ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu noonu ba mu mettee man gisuma kenn ku dul ñoom. Billaahi ku ci mel ni Fallou.
Li la père bi waxoon dafa mel ni da nga ko mujj dégg.
Non, neewul kees ko loolu sax.
Nee na combat bi sant ak gërëm rek nga ci am, profité def ko ndax xam ne ñi jàpp si combat bi sinon jour ba mooy loolu quoi.
Xam nga tey jii man ñu ñoo ñoo bëri. Billaay wallaay taalaay ñu si jàpp ñoo bëri. Barki alxuraanu karim mënumaa lim ñëpp. Di ci woo tamit sama papa Mour Fatou di ko ci woo bu baax a baax a baax. Di woo mu ñëw jàpp si bés bi. Sama turandoo Cheikh Mbacke maa ngi ko ciy woo. Di ko wax tamit papa loo def doyul. Billaay wallaay taalaay maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di woo tamit borom VMC Vitor maa ngi ko ciy woo ci bés bi. Di si woo Alpha sama tailleur borom ADC maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Ci woo AVS di bëggee ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Su ma limee tamit may juum. Di gërëm tamit sama mbokk apprenti yi waa mbedd Fass tournalu yëmbal xam nga Texaco.
Mafia la ndakate.
Waa Sandaga, waa police parcelle mafia bi nekk foofu noonu croisement 22 maa ngi ciy woo. Di woo tamit chauffeur Ndiaga Ndiaye yëpp ñu ñëw jàpp ci. Di woo tamit sama grand frère sa Morolan maa ngi ko ciy woo baax a baax a baax, di ko woo mu ñëw jàpp ci. Di nuyu tamit sama yaay Ndey Maguette jaaykat ndékki Fanjaay damay ñëw mu defal ma ndékki te du ma ko fay dara. Kon nuyu.
Bu nu amee émission fi noonu nii fi mu lekk yàpp fépp lay sant gërëm ne. Waaw, boo waxee mu ne Karbala ba dem une minute dans la marmite.
Waaw, lépp moom la tamit suñu mag Karbala maa ngi ko ciy woo. Di woo tamit suñuy grand frère yëpp, di ci woo moo coach lépp xam nga waa xam si cosaan yëpp maa ngi di woo. Su ma limee damay juum. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne tudd ma sa tur nag maa ngi jéggalu. Di ci woo laay booy taximan sama rakk Habib sama rakk Sall maa ngi ko ciy woo baax a baax a baax di ko sant. Day def bag di ko ñaanal tamit xam nga lu mu jublu yàlla suñu borom defal ko ci ndam xam nga ak mboolem jullit. Di ñaan tamit ñi nga xam ne dañ fay jóge yàlla na yàlla suñu borom xare aajana. Ñi nga xamante ne dañoo tëdd si lal hôpital yàlla na yàlla suñu borom fëggaat seen bopp bañ delluwaat seen activité. Ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir prison yi tamit di leen ñaanal ñoom tamit xam nga yàlla suñu borom génneewaat leen ci xat-xat yu ñu nekk bañ delluwaat seen activité yëpp. Di jaajëfal ñëpp, di leen nuyu yéen waa SBT Média yéen tamit. Cheikh Coach maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm aw ma fayam xujja leen nuyu Seka sama doomu nday ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax di leen gërëm. Di gërëm tamit sama benn booy boo xam day sonn ci man, booy bu ndaw la xamul dara mais day sonn ci man, Zo Diagne maa ngi ko ciy woo. Di woo papaam Assane Mayte Tamar Yaama Hélène Zak Andu Papi maa ngi ciy woo ñoom ñëpp. Su ma limee tamit damay juum. Képp ko am tudd ma sa tur nekk maa ngi jégalu te xam ne xel moo matul. Di jégaluwaat ñëpp xam nga di masaw coono ñëpp. Di nuyu sama gaay yi ku ci mel ni Solo de Pape Thierno Boy Soose sama mag on le fou. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñëpp. Sama doomu ndey Bébé Zoro daa bëre barki démb ñàkk. Di ko ñaanal tamit ba amaatee beneen combat yàlla na ko ci yàlla suñu borom defal ndam. Ak sama patron Samba Rongoñ bëre bu nekk ci man moom moo ko def ci man. Di leen ñaanal tamit am Zo daa ñàkk Amady.
Leen ñaanal tamit bu ñu amaatee yeneen combat, Yàlla suñu borom defal leen ndam. Di ñaanal waa xam si cosaan yëpp, képp ku ci am combat maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na la Yàlla suñu borom may ndam. Di sant sama yaay mère dëgër musóor bu baax a baax a baax a baax baax. Di ñaanal Alaaji tamit booy soose, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal ndam si combat am bi mu jëm. Di jégaluwaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
SBT Média la, seen émission seeti mbër la woon. Ñu seet si xale nekk champion, nekk yaakaar ci fi nga xam si fi la nekk, muy ginnaaw raay, nekk écrit xam cosaan, jëm si premier combat am nag arène ci digganteem ak père bi, nekk làmb joo xam ne wax naa leen njarndeem la, ah ndax drapeau top 5 fitness la, ah nga xam ne salle musculation, wax naa leen ne leen ñàkk fa entraîné wóoru, ndax fa nee xawoon naa fee kii sax, waaye boo fa jaaree jaar fa rek am naa nu ma mel ba gars yi commencé waa di ma kii bu baax a baax. Bu ko defee ñu may wax ne ñëpp nañu waaj, ndax combat bii nii diggante père bi ak ki nga xam ne moom moo di Onde le Fou numéro 2, yaakaar naa ne ku yeex doo am place, ndax ñaari xale yi niñ xas-xas looyee ne jàpp naa làmb ji jaay nañ ko ba pare, ndax journée sëñ Modou Niang wax naa ne fa la champion yi mag yëpp di génnee. Si premier combat arène fan nga koy bëree, ñu ne c'est journée sëñ Modou Niang, yaakaar naa loolu tey champion yu bëri foofu lañ jaaroon, te tey gis ngeen fi leen Yàlla àggale. Yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen, damay wax chaque jour que le meilleur gagne, ngeen teg ko ci fulla, teg ko ci fayda ak fair play, teg ci fair play, ngeen bëree ci jom ak fulla ak fayda ak fit, que le meilleur gagne. Ku daanu, ku daan na félicité moromam, ngeen ànd kottante, xam na làmb mi ngi noonu, ndax la may wax chaque jour, ndam la du génn Sénégal, rawat na diggante bi, diggante jàmm gën ak ginnaaw raay. Yaakaar naa ne loolu combat la boo xam ne derby la. Nga ne lan nga ci bëgg a yokk?
Waaw, di sant ñëpp rek, di sant tamit coach Thomas, ndax tamit jaar naa ci ay loxoom, mais tamit dawuma benn yoon. Billaahi, mu nekk jàmbaar, nekk bañkat. Nuyu waa top 5 fitness ñëpp ñu fa nekk ñëpp, ku ci mel ni Seex Baye Moussa, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, leen sant, leen gërëm. Ñoom tamit vraiment nekk, vraiment tamit ñoom ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat. Foofu man yaakaar naan ku dul bañkat doo fa nekk. Billaahi wallaahi taala, te duñu xeeb doomu aadama. Ñoom tamit ma leen nuyu bu baax a baax a baax.
Xool xool ko bu baax, bul ma xool, xool ko moom loo ko ñaari kàddu.
Mu koy yóbbante na waaj ba bés ba rek, ànd ak ay mbokkam, man ma ànd ak samay mbokk, ñu jëflante ko mu saf saap. Baat bi suuf lewee mu taxaw dëggal boppam, taxawee dëggal boppam, barki Alxuraan ma dóor ko mu wàcc. Maa la wax loolu noonu, bu taxawee ma dóor ko mu wàcc si kàttan.
Ba léegi naan ko dóor mu wàcc, kon combat bi dóor mu wàcc.
Si kàttanu borom bi, man maa bëreewul ak moom mu may yeblu, man du ma bëree ak moom mu may yeblu, damay xeex ak moom, te bu arbitre bi suuflee mu koy dóor mu wàcc si kàttanu.
Ko duma.
Mu koy duma, barki Alxuraanu karim, mu koy dóor mu wàcc.
Kon ñu teg foofu suñu baaraam ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média, di jaajëfal nag kenn koo xam si ni tey buñ fi ñëwee bokk na ci, muy Onde le Fou numéro 1, fils de Mère Dëgër Moussor, vainqueur de Ada Fass. Booba léegi nag xale yi wër-wërloo bi bëri, chaque jour ñu ne Onde ak diw, nee nañ fi Onde ak Boy Dakar, ne fi Onde ak Gàkku 2, Onde ak Onde ak Onde ak, chaque jour wax rek la ñuy def. Après ñu ne dégg dégg ne combat bi mujjul taxaw, mi ngi noonu. Te booba léegi mu bokk ci làmb, nekk champion, na ko gars yi jël, ndax la may wax chaque jour, arrêt du fi xaar kenn, te làmb la may wax chaque jour, yéenay mayante xaalis. Onde le Fou kon war na mën a am combat ci xale yi nga xam si ni tàggalikoo nan.
Si yoon, barke Alxuraanu karim, bàyyiwu kenn. Billaahi, ku ñëw baax na, ku ñëw baax na, pare na, barke Alxuraanu.
Koo ko bëgg a jox yow, koo ko bëgg a jox?
On ku ñëw baax na, ñëpp la fi nekkal, bàyyiwul kenn, ñëpp la fi. Moussa Ndoye ak Sa Thiès ak ñii di nekk fii di jinne jinne lu yëpp, duñu ay jinne. Jinne bu mag bee ngi toog, pare na pour ñëpp, barke Alxuraanu karim. Mbër yi di jinne jinne lu fii duñu ay jinne sax, jinne ji mag bee ngi toog.
Xam naa bu émission bi jeexee moom ba Onde seetaan ko, Onde dañ la mere trop, parce que dégg naa fi ñu naan ay Sa Thiès, ñu naan ay Moussa Ndoye.
Non, ku ñëw baax na, barke Alxuraanu karim, na ñëw ñu bëre.
Diène Kairé.
Onde làmb la, su ko Onde jàppee làmb jeex. Onde leen mën ñoom ñëpp, billaahi wallaahi taala yi na ñëw ñu bëree. Làmb jarul dawante, ñooy mayante xaalis. Diène Kaïré, ñëwal nga bëreeg Onde, ñëwal nga bëreeg Onde, mu daan la, ñu jël si ñu si kaw jaara leen yoon. Onde moo leen mën yéen ñëpp, loo leen daw. Làmb ñooy mayante xaalis suñu biir, jarul daw wala boog. Billaahi wallaahi, Onde leen mën, képp kuñ ko jox mu jaare la yoon ñoom ñëpp.